Waa ma ne salaamaaleykum. Yéen jom yu leen ci ministère yi nga xamante ne moom la Macky Sall fal. Kan ci ministère yooyu, en commençant par Mame Mbaye Niang ak booy boobu laa xaw ma Nduur, xaw ma na Nduur, kan moo see dem télévision wala rajo wax ci poste bi nga xamante ne jox nañ la ko? Exemple Mame Mbaye Niang, ndax yéen dinañ ko dégg mu dem télé wala rajo mu di fa wax la jëm ci tourisme bi nga xamante ne moom lañ ko dénk? Fan leen ko gisee ci télévision wala surtout télévision télé yi moo dem ya mag yi? Doo leen mës a dégg mu wax la jëm ci affaire ministère bi ñu ko jox, poste ministère bi ñu ko jox en tant que ministre du tourisme. Du ci wax, ndax bu dul dara amu ci xam-xam, xamu ci dara. Rajo waxi noppi. Ñoom daal lan leen man ñu invité leen télé, rajo, Ousmane Sonko matin, Ousmane Sonko soir, ndax dem salon ba Adji Sarr. Loolu moo leen xamal ne yéen amu leen compétent, amu leen benn compétence ci poste yi leen jox. Donc ndax jot ñu pare ci yéen définitivement. Waaye nag ma fàttali leen, sàcce yi dinañ fay, sàcce yi di ngeen fay par A ou B, point barre.